Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen chaîne bi di Yadaaké TV international. Li may faral di wax saa su ne rek mooy ñun saa yu ñu xëyee dañuy kontaan ci yéen, ndax yéen aussi j'espère bien que ni yéen a ngi kontaan ci ñun. Juste pour ngeen xam ne rek posé woon nañ li nga xamante ni moom mooy code bi ci peu de temps pour eggale li nga xamante ni moom mooy tournage yi. Comme ni ngeen ko doon faral di waxee rek, code daf di war di am chaque jour, mais peut-être doole ji moo ko matewul woon ak tournage yu xaw a difficile quoi. C'est pour cela ñu leen di annoncé que ni code tire à sa fin mooy saison 2 bi nga xamante ni moom lañ nekkoon di def en ce moment. Di leen wax ne à partir de mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen mën a am code li nga xamante ni moom moo ci desoon quoi. À partir de mardi di ngeen am épisode, mercredi di ngeen am épisode, jeudi di ngeen am épisode, vendredi aussi di ngeen am épisode bi nga xamante ni nii moom mooy collecter saison 2 bi incha allahu rabbi. Te di leen wax ni rek y a beaucoup de surprise ci li nga xamante ni moom moo ci des, ngeen resté connecté ci Yadaaké TV international. Beneen bi ci topp nag mooy bu code bi jeexee ca ëllëg sa di samedi bi dinañ leen defal benn surprise boo xamante ni nii bu ko kenn tardé bu soobee Yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi quoi. Ci samedi bi di ngeen am surprise boo xamante ni nii bu extraordinaire lay doon. Après ñu pause dimanche bi. Voilà, beneen bi ci des nag mooy seen série Ndeye Fatou bi nga xamante ni à chaque fois yéen a ngi doon commentaire que kañ lay commencé daw, muy série boo xamante ni yaakaar naa moom aussi bu neex la, comme côté bi nga xamante ni nii mooy côté drame bi, côté réalité sénégalaise bi nga xamante ni moom lañ nekk en ce moment nii di dund. Moom Ndeye Fatou dina daw à partir de lundi lañ koy commencé incha allahu rabbi. Dina am chaque lundi, chaque mercredi ak chaque vendredi incha allah. Lundi, mercredi, vendredi di ngeen am seen série bi nga xamante ni nii moom moo di Ndeye Fatou. En même temps aussi comme code bi dinañ leen defalaat ay long métrage comme niñ koy faral di defaree ci bépp série boo xamante ni jeex na doon am fi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV. Chaque mardi di ngeen am long métrage code, chaque samedi comme jour yi mu doon daw ak heure yi mu doon daw di ngeen am long métrage code pour ñi ko seetaanul woon ñu mën ko seetaanaat. Ñi nga xamante ni nii doon nañ ko seetaan aussi bëgg ci rattraper ay yeneen affaire, ñoom ñu rattraper ko parce que seetaan bu bees mën nga ci bañ a jàngee lu bari quoi. Donc loolu lañ ñëwoon pour annoncer leen ko rek, di leen wax ni ngeen gën a wëy, gën a connecté wu ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Yadaaké TV international. Surtout abonné yi, di leen abonné, ndax abonnement bi nga xamante ni moom ngeen def mooy sponsorisé Yadaaké. Su ngeen abonné, activer cloche de notification bi, aimer, partager, moom mooy wane ni yow mii jàpp nga ci série bi nga xamante ni nii nee nga daf laa neex trop. Di leen wax ni rek saa su ne ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Pour wa fàttali leen aussi mooy mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen am code fin saison bi incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, peace and love.
Ndeye Fatou. Eh, yow lan ngay jooy yow? Eh, simeeku. Bu ko sa tante yégee dama lay rendi. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Yow maa ngi ci kër di nga génn kër gi wala ma génn kër gi.
Damaa bëgg nga jël sa bagage yi nga ne mott dem ci sa yaay, nga ne ko sa papa bés bu set da lay tëddee.
Fii ngay toog.
Nga ne fan lay toog? Nga ne fan lay toog? Eh, na dem fa baayam ne juruma ko tey, juruma ko ëllëg, man sama doom a ngi nii.
Xam nga lu ma bëgg nag, nga tëdd ma def li ma neex.
Eh,
sa dof dof gu métti bi nga nekkee laa bëgg nga ba.
May ma.
Mbaye xëppoo maa rab.
May ma.
Maa la xëpp jinne. Mbaye dof dof lu woo da ngaa dof. Gis nga boo dof dof daanoo ko ne dof dof lu dog sëy bi laay def.
Waxul la dëgg.
Du ma dog sëy bi.
Sëy bi takkoo wa te aras lañ ko takkee. Danga cee sabab rek, waaye Yàlla moo ko takkoon na ñun ñaar far force lay am. Munoo ci dara. Dama ni la danga ne ginaar ak cuucam danga koo bëgg bëgg xawma ay nenam.
Kenn du bëgg ginaar, déglu ma, waxu olof laa la wax.
Waaw.
Kenn du bëgg ginaar ba noppi bañu nenam laa la wax.
Ci kaw nen yu baax, nen bu nëbee bëgguma.
Maa ko jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Te ku sañoon boo juree sa doom bu jigéen soo koy muur mu sëy doo ci am benn xel ñaar. Waaye Ndeye Fatou mais ma gis su ma ko muuree mu sëy dana am gàcc, ndeyam dana am gàcc.
Waaye balaa nga kaa muur mu dee.
Su bañee mu dugg ci kër gi nga tas sëy bi, yow kan mooy Moussa Mbaye? Ah.
Eh, man maay Moussa Mbaye te sëy bi du tas. Tuuti nga ci tas sëy bi. Daa lay xamal, gis nga kii ngay waxal xam na ma bu baax. Li nga koy wax Yaa ma ko wax, mais kii duma ko wax. Li nga wax wax nga ko, xam naa ni sa profil loolu la. Ab caga nga.
Ndok.
Ab bëndi nga.
Dama ne ndok.
Ab woyu nga.
Ndok.
Ab taxawaalukat nga. Li nga bëgg nag xam nañ ko. Tasal sa sëy ngeen ànd di cagatu yéen ñaar.
Ndok.
Da ngaa bëgg couple morom nga bëgg.
tas ko laa Ñu ànd di cagatu.
Ay fâché.
Moo ko gën.
Fâché.
Li ngay def sax cagatoo ko gën.
Waaw, Fâché.
Yaa ngi nii xale ndaw yi ngay topp di raasaatu te yëgu ko. May ma sama.
Moo gën ki ko.
Mais jàppal ne xam naa lépp lu ngay dund si kër gi. Li nga jot na tey sama papa xam man la kan. Dinaa ko rey, gas suul, wala ma siiwal ko adduna bi yëpp xam jëf ju bon yi muy def.
Yow duus bi nga jël bàyyi ko ne la kan moo la koy raxasal? Sama biir bi. Dugal man maa la raxasal duus man maa la raxasal. Dugal. Naa xëy di suba war a sangu fekk duus bi mel nii. Bu subaa dama lay def.
Ñëw bi de kontaan naa ci wax dëgg Yàlla, xaw ma luy say tànk waaye daal ñëw bi rek man ñëw bi rek bég naa ci.
Baas samay tànk de Kumba, tànk jàmm la, tànk jéggal, tànk jokkoo mbokk moom fi indi tey. Bi nga dalee ànd ak Aji Laay ba léegi wax dëgg Yàlla benn problème amuñu ko, macha allah. Mais sunu ñaari doom yu bëggante rek coow li jóg. Am naa sañ-sañ nag en tant que kilifa Omar, mu gis lu mu bëgg te ànduma ci ma wax ko. Wante su ma xamoon ne nii lay demee duma ci sax àddu. Lu ne nag def naa ko ci, lu ne wax naa ko ci. Maa ngi ciy tuub di la jéggalu, di jéggalu sa doom.
Loolu dañ ci sant Yàlla rek, delluwaat sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee, mag aji ay at ñoo ngi ànd, dara ñaawul ci côté am, dara ñaawul sama côté. Li nga wax it am nga ci sañ-sañ, waaye damay sant Yàlla ndax gor bu seetee ne la mu nekk jubul mu dellusiwaat jéggalu, ah kooku doo def lu dul baal ko àq. Baal naa la àq bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Wante Omar de fekkee may bàyyam ci kàttanu Yàlla naa sol samay dàll ñëw ñaanal ko soxna incha allah.
Loolu moom sant Yàlla la rek, mu bu yéexee rek ci yéen la des. Loolu moom damay sant Yàlla bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Kon maa ngi ñëw dem.
Ah doo toog waxtaan.
Aji Laay rek laa fa bàyyi te waxuma ko fi ma jëm, dama ne ko rek maa ngi génn. Xamul sax ne maa ngi ñëw naa fi.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Waaw.
Kon baax na, kontaan naa daal.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay yiw. Tànk yi daal moom tànki jàmm la moom.
Amiin, amiin. Dëgg la, dëgg ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Nit ki soo demee ba réer dangay dellu fa nga jógee ko woon te xam ne yow danga nekkoon ci erreur, nekkoon ci lëndëm. Xam nga boo nekkee ci lëndëm dangay dëgër bopp, doo nangu ku la gindi. Waaye nag sant Yàlla rek bi nga demee ba xam ne yow mii li nga nekkoon jaaduwul, rafetul, revenir nga te kontaan naa loolu li nga dem nag ci Adja Kumba, sama xol sedd na.
Waaw, mais nag lenn rek laa la ciy wax.
Ah.
Gis nga Bés bu Omar takkee Koddu dina am lu xew de.
Moo yow doo bàyyi wax yooyu ngay wax. Yow nit ki dafay rafet njort.
Waaw, baax na.
Nee naa la lu am Yàlla la. Nañ jël yëpp teg ko ci loxo Yàlla. Man daal dara du ci am, jàmm rek.
Waaw, baax na, man de.
Yow dañ cee tiit nii. Yow kañ nga daan yox yoxi nii ak di am ay arrière pensée? Xamee wala lool de.
Dafa am lu bari loo xamul, dafa am lu bari loo xam ne danga ko réeree mbir.
Ah.
Soo xamul li ma xam, di nga bàyyi xel ci li ma la wax.
Man kat yaa ma war a wax, soo ma waxul du ma xam.
Waaw, baax na.
Te waxoo ma lépp itam.
Yow daal jëlal say matuwaay rek. Lu mëntu am rek nga xam ne waxoon naa.
Dégg moo man de awma ci benn xalaat. Leen ñaanal rek.
Waaw, Yàlla baax na.
Na ci ñaani jiitu rek moo ëpp solo, du dëgg? Yow daal bu ci am benn arrière pensée, rafetal njort rek, dégg nga?
Waaw, baax na.
D'accord ah.
Yow daal jëlal say matuwaay rek.
Mais yow man de góoma ni dara dina fa am lu dul jàmm ak xale yi ni ñu bëggantee nii. Man bu leen dee xool sax sama yaram bi day daw.
Su ma lay wax yaa ngi xalaat xale yi rek, mais li ma lay wax nii waxu mag laa la wax. Jëlal say matuwaay.
Yaa ngi yeewoo xiif te war a uti ndox. Yaa ngi dox, yaa ngi dox sa fit di lox te léegi nga génn gox. Dara waru la, dara waru la, maanaam insécurité ngay demee te wóoru la ndax di nga àgg. Soo la wax am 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 nan ko def boo gis. Wolof nee na des ko war a waxtaanee lu njëkk, waaye njëkk fecc taxuta mu jëb géew. Yaa ko waxoon yow olof, te da ngay umpale wala ngay fàtte tolof tolof yi ñuy jànkonteel fii si Jolof, ba tax mënu ñoo xàmmee bouton on ak off, nit ku wér ak dof, ni ki Ndakaaru Njaay ak Jolof. Li moo tax mënatuñoo toog ngir waxtaane. Li ñu gis kañ mooy nañu dem ndax mu tànni. Et en plus ku amul li la gënal nooy tànnee, rawatina nag ñu nekk ci réew boo xam ne soo yorul ba feebar taasu nga, taasu nga, doo tànnee, ndax say mbokk jëndal la nag dëjal la moo leen gënal foofu nu jël sa ordonnance jëndal la. Lii lan la? Jëf ji jan façon jëf la. Man dama yaakaar ne nit léegi yi gannaaw la ñuy doxee, wala ma xam ne nit léegi yi danoo gëmm di dox, moo tax ñuy mbëkkante saa su ne, kenn xàmmeetul mbokkam. Samba alaar yaa ngi ne las si dëkk bi, dimbaletunu kenn ku dul ka leen di teegool, ka leen di teewal di leen tagal seen maam, ñu ne fa di baatare. Jooju jëfi ngistal ci boppam fi leex bàyyiwuñu ko. Néew gi doole yi dañuy gën di néew doole. Jëf jooju laa ne fi leex bàyyiwuñu ko, naxar ak tiis dafi ne las, du fi mas a jóge. Ngëm rekk a wóor.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aji laay, noo def?
Maa ngi fi rek, ça va?
Ça va bien, maa yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ana Omar?
Omar dafa génn.
Samba nag?
Samba nekku fi.
Samba dalaa soxla woon.
Samba de nekku fi, daa génn.
Garaaw, mën naa ko xaar ba mu ñëw.
Ki dem xamagoo kañ la ñëw, nga bëgg a toog di ko xaar.
Yow de yaa dis te yéen woo. Yow yaay xaar wala man maay xaar? Aji laa yow loo may dawee? Lan la? Boobu ba léegi nga di ma daw. Bañ ma ñëw ci kër gii. Wala sa li ma la waxoon ngay bañ Omar dégg ko sama gémmiñ gi yëf yi. Loolu moom ne t'en fais même pas. Gis nga Omar dëgg gis sama gémmiñ gi lay jubee te dina ko dégg. Jarul sonn.
Xadi man ragaluma la. Xadi bu fekkoonte ni sa sañse bii jekk bii nii nga mën téye woon sa làmmiñ bi, Xadi coow du am. Xadi yow mënoo noppi. Xadi yow doxoo tànku jàmm, doxoo tànku salaam. Xadi dangaa bëgg di saytaane di saytaane ba dee. Sañoo noppi yow, sañoo noppi.
Dama ne la
Dangaa mel ni robinet buy xelli diwlin, sañoo ko.
bi yeboo de.
Waaye nag baax na, neel faax foofu toog xaar ko.
Yow bul lijjanti fu may toog ak fu ma toogul. Fi may toog ak fu ma toogul yow waroo koo lijjanti. Gis nga kër gii sama maga ne woon ñaata si la sant de santulaay nga yolos yolos noonu fii laay dëju xaar Samba ba mu ñëw nga naa ma toogal fii ak toogal fii yow yaa may sàkkal fu may toog ci kii kër wéroo da laay toog soobee Yàlla dëgg gi de Omar dina ko yëg te sama gémmiñ gii lay jibee boo ma rattaxle boo ma mel ne raxlaan waaye dina ko dégg de.
Moom koy Daouda liggéey bi moom macha allah. Wa ba noppi waa ji loxo bi fa set.
Waaw, loxo bi dafa set.
Waaw, loxo bi fa set wicc wicc wicc, macha allah, liggéey na ko moom.
Liggéey bi moom liggéey na ko macha allah, te gaaw na aussi, gaaw na kay.
Ah, yéexul yéexul. Moom kay na gaaw rek déconfré, bu ko defee nga mën koo sanc balaa ndox laal suuf.
Waaw, mooy yoon de.
Waaw waaw, hay tabax fa yéex yéexul di.
Kër gi moom.
Salaamaaleykum. Yéen a ngi waxtaan de.
Maaleykum salaam.
Xanta
Yéen a ngi ci sànce bi.
Ñu ngi ci de.
ñu ngi si taax mi di.
Ah, macha allah, kii de yéexul de, yéexul de.
Waaw, ah macha allah di. Ba noppi waa ji loxo bi fa set, loolu lay wax Daouda mi, loxo bee set macha allah.
Waaw, set moom macha allah kay.
Waaw,
Waaye nag nijaay, bàyyi nga ne saa yu ma weddee say wax dama koy gis.
maa la ko wax xanta. Xanta man say wax jëla muus la, boo ko xubbee rek fa nga koy gis.
Moo taxit
Waaw.
yow daal sama nijaay, gis nga Daawuda mii, xam nga danga ma fi doon wax naa mën a takk jabar, may laam-laame naan la xale la ak nangam nangam, waaye ndekete Daawuda mii kàccoor la de.
Waaw waaw. Hay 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 hay
Ci mbedd mi laa ko romb mu taxaw ak ay xale yu jigéen.
Kon xam nga sama wax
hay, xam naa wala
Ah,
ay wax, sama papa ay waxam du fanaan àll.
fa mata sangu. Xam waxambaane bu ma tee sangu fajar na sangu. Daawdu mii mot na sëkk mu yeewu fajar duy satala yi dugg soo gi sangu sangub set.
Moom kay xam nga nu ñuy def, nañ gaaw chantier bi pare rek ñu wutal ko soxna balaa dara, balaa leneen di ñu ci fekk de.
Waaw, boo si gaawat xam, boo si gaawat xam.
Ah, maa ngi ci biir.
Ñoom bu ñuy yëg foo leen doo leen yëg, waaye bu ñu detteeloo, hay bu ñu detteeloo.
Waaw.
Te Daawda mi sama Daawda mi baax na.
Papa yow.
Waaw, sa yaay wax na dëgg de bilaay.
Waaw, wax na dëgg kay.
Waaye daal gis ko mu déconfré ko ñu mën koo sanc nag balaa ndox laal suuf.
Amul problème incha allah, comme ñu mën a raaxaale ak def yooyu noonu, nga xam ne li des moom du yàgg.
Waaw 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 waaw
Moom sax sëgëm moo mën a liggéey lii nii ba mu yegg fii.
waaw.
Xëy na li des du metti parce que diir bi ñu ko jox chantier bi rek, xoolal fi mu tolloog léegi.
Déedéet, xay waaw.
Waa ji moom jàmbaar la moom, wax dëgg neex Yàlla, jàmbaar la moom, jàmbaar la.
Moom kay jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la, jàmbaar la. Waaw.
Man ne bu ma ko gisee Yàlla xam damaa tiit, maa ngi naan léegi mu yuuxu ma.
Moom ko tegtal kër gi.
Xam xanaa laajte ba egsi.
Gàccee koy bëgg a rey.
Bul wax lii.
Ay kër gi fan yi xool mënuma ko def. Sama bët ak bëtam xaw ma kañ la gëj a daje ndax gàcc.
Dëgg nag gàcce nag gor rek lay daal, gor la nag.
Sëriñ ba mu demoon, sëriñ baa waaxu ba ca kër ga ñëw tegal ma yëpp, toj yax bi yëpp.
Ah,
Wallahi azim.
yow kay li nga wax dëgg la, moo tax kay siggiwul benn yoon di ma xool.
Mooy yow fi mu ne mi ngi bëgg a dee gàcc.
Moo tax waaye jéggalu na nag.
Ah mais moo xam de ndax yenn yi moom moo yow.
Nee na juumte la woon kese kese kese, naa ko jéggal, dafa juum.
Am na yoo xam ne Adja Kumba Yàlla du ci ànd ak jaam bi.
Déedéet,
Gis nga Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaan nga effacé, bu yàggee mu effacé la.
maa la ko wax,
Suñu borom bi li muy def kenn xamu ko, moom rek moo ko xam te moo ko sañ a def.
wallaay dëgg la.
Diggante bi mu bëgg koo yàq ci noonu, Yàlla dina ko seetaan.
Waaye sant Yàlla ba mu dajeeg jabar ju mel ni yow, teg nga ko ci yoon, xamal ko luy dëgg ba mu gis yoon wi.
Mooy yow. Waxoon naa la de, sama wax ji moom du mës a deñ.
Doo ci ñëw wallaay.
Jàllu muus la rek, boo luqatee rek fekk fa dara.
Maa la wax, xam nga dañ naan magum duma magum waxoon naa ko, xaw ma xamoon naa ko, magum waxoon naa ko la, looloo leer.
Souvenir nii rek laa koy def. Man daal samay viw rek laa yor ca kër ga.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow kañ nga fi?
Yow de yaa mën a dem. Yaa ah nelaw naa fi lu Def naa ko fi, est-ce que ma fi 3 heures de temps?
3 heures de temps.
Fii ndax ëpp ko laay wax kay. Nelaw naa fi bay lu ne def naa ko.
Ah.
Ñu wàcc ma ci kër gi ma ne toccu toccooral man dong gisuma kenn.
Waaye est-ce que loolu gënalu la sax sa nelaw yi nga fi nelaw?
Gënal gënalu ma, damaa amul pexe.
Est-ce que arrangé wu la?
Gisul koo waxal doo nelaw. Gisuma ku ma waxal. Ma ñëw sa jeeg bu yées boobu ne ma fi ñu ko nekk bu naqari dem yoonam. Naan ma boo mënee sax toogal fee di ma sàkkal fu may toog, ma ne ko fu ma neex laay toog. Kër gi yaa ne woon ñaata. Soo sama dama fi indiwul.
Lu xewati?
Waaye Samba, li may dégg dëgg la.
Lan nga déggati ba muy nekk dëgg du dëgg?
Ah, yow dégg naa sëy bi jàpp nañ bi, jàpp ngeen bis.
Waaw, jàpp nañ bés de.
Ah, man de xàmmeetuma la yow. Yow nga mujj ànd ak ñi ci liñ bëgg.
Xadi Si, bàyyil mu sedd.
Bàyyi mu sedd. Man tàmbalee gu ma bay bàyyi mu sedd. Lu la jaral li nga def nii?
Si wuy ma, bàyyil mu sedd. Da ngay dégg wax nag bari nga histoire trop.
Du question de bëri histoire de. Suñu askan bi nga bëgg a tilimal moom laa dul nangu. Xam nga yow góor nga, kenn du la wax dara, waaye ñun jigéen ñii du ma fi nangu fii silmaxa du fi dugg ñu ñuy gàkkal fu ñu romb ñu ñuy joxañ ñu gaafal, du ma ko def. Comme nag yow nee nga dangaa mën mënee na la, sa jabar mënee na la, nga topp say caprice su doom ba ne dangay nangu sëy bi. Yow man boo nangoo it man du ma nangu. Comme wàccee nga say bara, man dinaa yéegal samay bara aj samay gàdd, maa ngi dem. Loolu rek moo fi indi woon ngay matadi.
Waaye yow yabaate woo rek.
Vraiment ça fait du bien. Xam nga génn genre doxantu bi doo ko gëj a def sax.
Xam nga rek sister, parfois toog ci kër gi chaque jour neexul.
Ouais.
Non, attends, taxawal man, parce que genre période yi il faut nga koy immortaliser. Allez, réel nga xool la.
Eh, bàyyi ma, yow xam nga li ngay def mënu ma ko gis.
Sister, rek yow tamit dañu xool lii genre dañ koy xoolal.
Bàyyi ma,
Yaa ngi ci nice, ah, tu es toute belle.
bàyyi ma nañ dem.
Tey moom Marème dinañu wax dara.
Marème bàyyi ko tey dañ ko koo def.
Sinon,
Ça va.
en fait, ma sœur, dis-moi, à propos de ton copain là bu ñëw naan affaire de mariage, yow est-ce que réellement am nga confiance ci moom?
Mhm. Oui. Franchement man moom rien à dire parce que moom il est sérieux ndax bi muy doog a ñëw pour man dafay def comme les autres, xam nga, ignorer ma, bàyyi ma vu que je suis aveugle, mais franchement deful loolu. Soutenir na ma, jàppale na ma, xam nga, moom daal daf ma taxaw ci côté yépp.
Bon, donc je peux dire alhamdulilah parce que yow tu sais bien que ni nit dafa lëndëm, nit day ñëw signaler la gauche jàdd droite, donc du coup yow yaay xool.
Mhm. Dëgg la. Mhm.
En tout cas sa bët yi mel nii bu la ci benn problème teg parce que nit nga comme toutes les personnes.
Mhm.
Man je ferai de mon mieux incha allahu rabbi. Instant yi sama projet mooy nga gis yow te loolu day am, day am vraiment parce que instant bi yéenay sama life, yéenay sama àdduna, yéenay samay lépp.
Incha allah, incha allah. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Su ngeen kontaan rek kontaan naa. Mais war nañu dem Gorée encore visiter foofu noonu.
Waaw naam, waa ne ko maa ngi ñëw.
Bàjjen, am na ku lay seet. Soxna si nee nga ñëw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Naka waa kër ga?
Ñoo nga fa, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Jàmm rek kay. Naka njaboot gi?
Ñëpp a ngi fi, jàmm rek, alhamdulilah.
Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm? Ah, alhamdulilah. Jàmm rek.
Mbokki fan?
Man mbokki Ndakaaru.
Ah, Ndakaaru nga jóge?
Ndakaaru laa jóge waa.
Naka waa Ndakaaru?
Jàmm rek, ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, ñëw nga ci dëkk bu tàng de, suñ dëkk bi Fatick dafa tàng de.
Yii seen Fatick gi kay waxuma la tàng rek, waaye tàng na booleeg sori.
Waaw, sori na kay.
Sori na lool sax.
Waaw, ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm rek? Ah, man de xam naa ne sax dooma xàmmee ndax gis bi dafa gëj lool sax.
Waaw, dëgg la kay.
Waaye xëy na su ma waxee tur bi di nga gindiku.
Waaw.
Man la Xadi Si.
Xadi Si.
Xadi Si waaw. Xadi Si rekk Sàmba Si.
Sàmba Si.
Waaw, Sàmba Si. Ah, lu waral sa ngém bi?
Damaa xalaatoon
Ne ci sama àddina dootuma toog bay dégg tur Samba si barakam di ñëw ci sama kër gii di ma tuddal Samba si. Samba si sama àddina, Samba si moo ko yàq. Ca lu ma dal ci àddina Samba si la, te duma ko ko baal mukk ba àllaaxira. Duma def lu di ko bàyyi ak Yàlla ak yonent bi.
Ëpp naa wax, bul def loolu. Li ma fi indi tey mooy naam loolu sax ci la bokk, waaye ba ngay jóge ca kër ga boobu gone laa woon de, waaye for naa ci weewu mbay ne danga faa wàccoon doom.
Ana sama doom?
Muy Omar, sa doom jàng fa. Jàmm rek la, dara dalu ko, jàmm salaam rek la.
Lu ko dal?
Yàlla dimbali na ko, jàng na ba am bagam. Bi mu amee bag, baayam paasal ko mu tukki. Bi mu tukkee itam Yàlla dimbali na ko ba mu réussir si njàngam, pare jàngam yépp, mu am liggéeyam bu baax di liggéey, yore teraangam macha allah, mu ñibbisiwaat fii ci suñu Sénégal. Waaye bi mu ñëwee ba tey Omar daal dafa jël bëtam bi teg ko ci benn sirmaxa gone goo xamante ne man daal xaw ma Omar lu mu gis ci xale bi. Omar wax nañu guddi, wax nañu bëccëg, waat wàcc, Omar ne xale bi la bëgg ba da koy takk dimanche jii. Tantaam jooju di aji laay nag ne ca kër ga moo ko ci gën a jàppale, moo ko ci gën a puus. Man nag nee naa bu doon doom ji mu jur la du ko def, du ko jël di ko puuse ci sirmaxa, waaye nag da koo jurul. Moo tax ma def samay propre investigation, samay recherche ba xam ne yaa ngi Fatick gii, xam fi nga dëkk. Mu jaral ma ma xuusee Ndakaaru ba Fatick ñëw seet si la. Yow mi nga xam ne yaa jur Omar, nàmpal ko ci sa ween wii, doo seetaan mukk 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 sa doom di dugg ci sirmaxa. Loolu ma fi indi tey.
Alhamdulilah rabbil alamina. Ba sama doom gisee silmaxa bëgg ko ne da koy takk jabar, ndax moom de sant na ne ci weenu silmaxa la nàmp, ndax man mii di ndeyam silmaxa laa, te ci ëmbam la ma dale. Waaye nag ma di ko sant Yàlla te di ko ñaanal sëy boobu Yàlla na ko Yàlla yeggal. Kontaan naa ci lool nag. Ma fas yéene su ma jógee ci lii sol sama daal dem ba Dakar seeti sama doom ba xam ci lu mu nekk ak nu mu fa nekk. Alhamdulilah, sant naa Yàlla.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokki internet bi, rawatina yéen ñi seetaan seen chaîne bi di Yadaaké TV international. Li may faral di wax saa su ne rek mooy ñun saa yu ñu xëyee dañuy kontaan ci yéen, ndax yéen aussi j'espère bien que ni yéen a ngi kontaan ci ñun. Juste pour ngeen xam ne rek posé woon nañ li nga xamante ni moom mooy code bi ci peu de temps pour eggale li nga xamante ni moom mooy tournage yi. Comme ni ngeen ko doon faral di waxee rek, code daf di war di am chaque jour, mais peut-être doole ji moo ko matewul woon ak tournage yu xaw a difficile quoi. C'est pour cela ñu leen di annoncé que ni code tire à sa fin mooy saison 2 bi nga xamante ni moom lañ nekkoon di def en ce moment. Di leen wax ne à partir de mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen mën a am code li nga xamante ni moom moo ci desoon quoi. À partir de mardi di ngeen am épisode, mercredi di ngeen am épisode, jeudi di ngeen am épisode, vendredi aussi di ngeen am épisode bi nga xamante ni nii moom mooy collecté saison 2 bi incha allahu rabbi. Te di leen wax ni rek y a beaucoup de surprise ci li nga xamante ni moom moo ci des, ngeen resté connecté ci Yadaaké TV international. Beneen bi ci topp nag mooy bu code bi jeexee ca ëllëg sa di samedi bi dinañ leen defal benn surprise boo xamante ni nii bu ko kenn tardé bu soobee Yàlla ak yonent bi incha allahu rabbi quoi. Ci samedi bi di ngeen am surprise boo xamante ni nii bu extraordinaire lay doon. Après ñu pause dimanche bi. Voilà, beneen bi ci des nag mooy seen série Ndeye Fatou bi nga xamante ni à chaque fois yéen a ngi doon commentaire que kañ lay commencé daw, muy série boo xamante ni yaakaar naa moom aussi bu neex la, comme côté bi nga xamante ni nii mooy côté drame bi, côté réalité sénégalaise bi nga xamante ni moom lañ nekk en ce moment nii di dund. Moom Ndeye Fatou dina daw à partir de lundi lañ koy commencé incha allahu rabbi. Dina am chaque lundi, chaque mercredi ak chaque vendredi incha allah. Lundi, mercredi, vendredi di ngeen am seen série bi nga xamante ni nii moom moo di Ndeye Fatou. En même temps aussi comme code bi dinañ leen defalaat ay long métrage comme niñ koy faral di defaree ci bépp série boo xamante ni jeex na doon am fi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV.
Chaque mardi di ngeen am long métrage Codou. Chaque samedi, comme jour yi mu doon daw ak heure yi mu doon daw, di ngeen am long métrage Codou pour ñi ko seetaanul woon ñu mën ko seetaanaat. Ñi nga xamante ni nii doon nañ ko seetaan aussi bëgg ci rattraper ay yeneeni affaire, ñoom ñu rattraper ko, parce que seetaan bu bees mën nga ci bañ a jàngee lu bari quoi. Donc loolu lañ ñëwoon pour annoncer leen ko rek, di leen wax ni ngeen gën a wëy, gën a connecté wu ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Yadaaké TV International. Surtout abonné yi, di leen abonné, ndax abonnement bi nga xamante ni moom ngeen def mooy sponsorisé Yadaaké. Su ngeen abonné, activer cloche de notification bi, aimer, partager, moom mooy wane ni yow mii jàpp nga ci série bi nga xamante ni nii nee nga daf laa neex trop. Di leen wax ni rek saa su ne ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. Pour wa fàttali leen aussi mooy mardi, mercredi, jeudi ba vendredi di ngeen am code fin saison bi incha allahu rabbi. Jaa ngeen jëf, peace and love.
Ndeye Fatou, yow lan ngay jooy yow? Simeeku. Bu ko sa tànk yéegee dama lay rendi. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Waxuma la dara sax. Yow maa ngi ci kër di nga génn kër gi wala ma génn kër gi.
Damaa bëgg nga jël sa bagage yi nga ne mott dem ci sa yaay, nga ne ko sa papa bés bu set da lay tëddee.
Fii ngay toog.
Nga ne fan lay toog? Nga ne fan lay toog? Na dem fa baayam ne juruma ko tey, juruma ko ëllëg, man sama doom a ngi nii.
Xam nga lu ma bëgg nag, nga tëdd ma def li ma neex.
So dof dof gu métti bi nga nekkee laa bëgg nga ba.
May ma.
Mbaay xëppoo maa rab.
May ma.
Maa la xëpp jinne. Mbaay dof dof lu woo da ngaa dof. Gis nga boo dof dof dana ko ne dof dof lu dog sëy bi laay def.
Ma waxul la dëgg.
Du ma dog sëy bi.
Sëy bi takkoo wa te aras lañ ko takkee. Danga cee sabab rek, waaye Yàlla moo ko takkoon na ñun ñaar far force lay am. Munoo ci dara. Dama ni la danga ne ginaar ak cuucam danga koo bëgg bëgg xawma ay nenam.
Kenn du bëgg ginaar, déglu ma, waxu olof laa la wax.
Waaw.
Kenn du bëgg ginaar ba noppi bañu nenam laa la wax.
Ci kaw nen yu baax, nen bu nëbee bëgguma.
Maa ko jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad. Te ku sañoon boo juree sa doom bu jigéen soo koy muur mu sëy doo ci am benn xel ñaar. Waaye Ndeye Fatou mais ma gis su ma ko muuree ma sëy danaa am gàcc, ndeyam dana am gàcc.
Waaye balaa nga kaa muur mu dee.
Su bañee mu dugg ci kër gi nga tas sëy bi, yow kan mooy Moussa Mbaye? Ah.
Man maay Moussa Mbaye te sëy bi du tas. Tuuti nga ci tas sëy bi. Daa lay xamal, gis nga kii ngay waxal xam na ma bu baax. Li nga koy wax yaa ma ko wax, mais kii duma ko wax. Li nga wax wax nga ko, xam naa ni sa profil loolu la. Ab caga nga.
Ndok.
Ab bëndi nga.
Dama ne ndok.
Ab woyu nga.
Ndok.
Ab taxawaalukat nga. Li nga bëgg nag xam nañ ko. Tasal sa sëy ngeen ànd di cagatu yéen ñaar.
Ndok tas ko laa Ñu ànd di cagatu.
Da ngaa bëgg couple morom nga bëgg. Ay fâché Fâché.
moo ko gën. Li ngay def sax cagatoo ko gën. Yaa ngi nii xale ndaw yi ngay topp di raasaatu te yëgu ko. May ma sama.
Moo gën ki ko.
Ndeye jàppal ne xam naa lépp li ngay dund si kër gi. Li nga jot na tey sama papa xam man la kan. Dinaa ko rey gas suul wala ma siiwal ko adduna bi yëpp xam jëf ju bon yi muy def.
Yow duus bi nga jël bàyyi ko ne la kan moo la koy raxasal?